Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokk Góor Mag Top moo dellusiwaat fii ci Channel FM 87.6, di leen nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu. Weeru koor yi mi ngi jeex, Yàlla na ci Yàlla jeexalaaleel mboolem suñuy jafe-jafe. Weeru koor buy dem, Yàlla na yóbbaale mboolem suñuy sikk ak mboolem suñuy bàkkaar. Waaye nag weeru koor buy dem, Yàlla na fi bay bépp xéewal ak bépp yiw ci suñ jëm, ci suñ am-am, ci suñ place ak suñ dëkkuwaay ak lépp loo xam ne rek ñu ngi ñu koy tuddee. Tey ñu ngi waxtaanee zakatul fitri, wala fi di ko wax muurum koor. Loolu lañ bëgg waxtaanee, muy lu am solo nag, di mbir moo xam ne mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay wax te moo ko digle pour ñu fonk. Waaye balaa ñoo agsi ci loolu, lan mooy muurum koor? Muurum koor daal, ci tënk, boo ci bëggee noppalu, sarax la boo xam ne bii dafay war ki doon woor ca bés bu mujj ba gannaaw bu ndogoo ba pare ci weeru koor yi. Bés bu mujj ba muy woor, su ndogoo ba pare ba muy dem di julli ji ca bés set ga ca ëllëg sa, ba muy julli ji julli korite, diggante boobu lañ ko ne na ko génnee mu joxe ko. Tënk bi daal loolu mooy muuram koor. Léegi loolu fan la jógee ak lan mooy tegtal ne dañ ko war a def? Danañ ci indi ñaari xaddis yoo xam ne yépp mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu njëkk, yonent bi dafa wax ne: sawmu ramadaana muallaqun bayna samaai wal ardi laa yurfau illa bi zakatil fitri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne woor weeru koor ak tuyaaba ji yépp ak ni mën a toll, buñ demee bam jeex ba dara desul ludut ñu aj ko nag yóbbu ko ci Yàlla, muy dossier wala rapport boo xam ne bi daf koy liir, mën a gratter boroom, fay salaire bi. Su dara desul lu dul loolu, dañ ko yëkkati ba ca asamaan, nga xam ne jógee na ci nit ñi tàggut ci borom bi, ñu ne ko fa ñukk teg ko fa nag. Su boobaa nag laa yurfa'u, deefu ko yëkkati mu jëm ci Yàlla, illa bi zakatil fitri, lu dut mu génnee muuram koor moom ki doon woor. Maanaa daal lim bëgg wax mooy mi ngi mel ni tey liggéeykat bi nga xam ne fonctionnaire la ci état wu Sénégal, rapport ya chefam di def, buy police bi, buy gendarme bi, buy enseignant bi, buy beneen fonction bu mu mën a doon ci biir état bi, rapport yi la sa chef di def di yóbbu ci ministère, ministère bi di ko jàll ci premier ministre, muy jàll ci président de la république, ci ngay mën a yéegi ay grade ak di avancer ci sa liggéey. Waaye ku mu mën a doon, fonctionnaire bu mu mën a doon, su fekkente ne liggéey bi ngay liggéey du mës a am rapport bu dem ca kaw, doo mës a yéeg benn grade, fi nga nekk rek ngay ne, doo mës a avancer. Loolu nag yaakaar naa benn liggéeykat bëggu ko. Muy militaire bi, bu doon sagoom, at bu ne rek wala jamono bu ne mi ngi yokku garaat ba muy àgg ca garaat ba mujj, te mooy chef d'état-major général des armées. Yaakaar naa boobu mooy grade bi gën a fort ci armée bi. Bu dee ci gendarmerie bi noonu la, bu dee ci enseignant yi, dang doo dañ di laaj kap dem ba nga xam ne mën nga nekk inspecteur, dem ba nga xam ne mën ngaa nekk Ministre, dem ba mën a nekk leneen ak leneen. Kon nag weeru koor tamit, nit ki buy woor, bu jàngee alquran, jàng alquran ci lu dul weeru koor dafa am tuyaaba, naafila ci lu dul weeru koor dafa am tuyaaba, bay jëw, bay tooñ, dimbale jullit, yooyu yëpp dafa amoon valeur ci lu dul biir weeru koor. Suñ demee ba ci biir weeru koor nag, su ko defee kon day am ñaari valeur. Valeur bu ci ne lu muy peese, Yàlla moo ko xam, waaye lu foor la ci jaam bi. Léegi nag gis nga, soo jàngee alxuraan ci biir koor gi, bët bu set nga jàng benn jukki, bët bu set nga sarax, bët bu set nga dimbale nit, bët bu set nga naafila, yooyu yépp buñ demee ba koor gi jeex, dossier bi dañ koy aj ba ca asamaan ya. Suwaa nag jàng alxuraan gi nga doon def ci biir koor gi, jëmmi jàng alxuraan fay la dana àgg ci Yàlla, jëmmi naafila fay la dana àgg ci Yàlla, jëmmi sarax ak dimbale nit ki fay la dana àgg ci Yàlla. Mais bonus ba ca doon topp, nga xam ne dañ naan lii moom weeru koor moo ko waral, loola moom day des ak dossier bi ci asamaan, du àgg ci Yàlla. Kon pour dossier bi àgg ci Yàlla moom, amul benn benn lu nit ki di def moo mën faa àgg lu dut ne dafa génnee muurum koor. Kon kay ci dëgg-dëgg muurum koor lu foor la, ndax ba ñu wooree ba léegi 30 fan Yàlla nga di ci xiif, di ci mar, di ci jaamu Yàlla, di ci moytandiku li Yàlla bañ, di ci dimbale jaami Yàlla yi, lépp loo xam ne lii neex na Yàlla, neex na yonent bi rek yaa ngi koy def, nga neex dara trop. Tey dossier boobu yépp ñu laxas ko teg ne soo génnewut muuram koor du àgg ca Yàlla, te bu àggut ca Yàlla moom, dossier boobu bu àggut ci Yàlla du mën a signé, mën a tamponné ne diwkat am na fii ci àllaaxira ak ci suñu registre bi koor guñ nangu, ci at sàngam la ko woor, lii ak lii moo ko fi ñeel ci tuyaaba. Moom nag bàkkaaram yépp effacé nañ ko. Moom nag léegi weeru koor wiñ nangu nii tax na lim am ci tuyaaba, bu doon dund 100 at di mooy Yàlla tamit, weeru koor yi moo gën a diis poids mooy googa. Xam nga kuñ defaloon loolu ci sa rapport, nga xam ne moo àgg ci Yàlla rek mu jàlle la, dossier bi moo ci des, te nag àggut ci Yàlla ndax génneewu muuram koor. Xam nga loolu dana ne pertement de. Te nag nii la tëddee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dossier yu weeru koor daal, rapport weeru koor daal, dañ koy teg ci asamaan yi. Li fii ak borom génnewut muuram koor, dossier booba du àgg ci Yàlla ba Yàlla di ko mën a classé ci ñi nga xam ne nangul na leen. Kon nag loolu jar na muuram koor ak num la mën a fekkee lu mën a xew rek nga génne ko. Beneen xadis bi mooy liy tegtale ne muuram koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal. Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab moom moo wax mu ne Yàlla day, yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na zakatul fitri, mu nekk nag muut boo xam ne bii nit ki daf ko war a génnee, muy jaam mooy li ko war. Kooku di ko génnee gor nag la war a doon. Mu dee bu dee jaam da koy war, bu dee gor daf koy war, bu dee góor la, muy jigéen, muy ku ndaw ki, muy ku mag ki. Yow daal benn sart moo ci sa sart biñ la tegal mooy il faut mu nekk jullit. Waaye tamit nag dañ ko digal mu génnee ko ci suba julli gi balaa moo xëy dem julli ci. Bañ nañ trop nga dem julli bi ñëw soog koo joxe. Danañ wax li tax. Kon xadis bi mooy an Abdullah ibn Amrin radiallahu anhuma qaala: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saan ala alabdi ala alxurri wa dakari Wal unsa wa saghiri wal kabiri min al muslimina, wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila salaati. Rawahu al Buxaari. Hadis bi Buxaari moo ko solo. Kon mbokk yi, foofu rek ñu sukkandiku ne muuram koor kon fiñ ko jëlee mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag léegi ñu xam ban nan la toll ci Yàlla, nan la toll ci yonent bi, mooy ban xukmu la, ndax dañ koo bëgg rek wala far force la, wala dañ koo sopp, wala lu xew. Mu ne waajibatun ala kulli muslimin, kabiran aw sagiran, zakaran aw unsa, xurran aw abdan, fal abbu yuxriju an awlaadihi wa zawjihi in lam yastaticuu, wal maaliku yuxriju an mamluki. Mu ne muuramu weeru koor dafa war ci bépp jullit, moo xam nag mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam gor la, moo xam jaam la. Kon nag mu ne baay bu ne, waajur wu ne, yaa koy génneel sa doom, yaa koy génneel sa jabar. Kon yow soo amee juróom-ñaari doom ak ñaari jabar, muy juróom-ñeent, ak yow muy 10, 10 cër yi ngay génne ci muuram koor. Danañ ñëw wax lan nga koy génne. Mu ne su fekkee amuñ nag doom yi, su fekkee amuñ, yaa leen koy génneel. Loolu la wax. Mu ne wal maaliku yuxruju an mamluki, wal maaliku ki moom, yuxruju daf koy génne, an mamlukihi ca mu kam moom, kam moom. Maanaa daal koo am ne kii am na jaam, jaam bi moo amul dara bay mën a génne, moo tax yow yaa koy génne.